Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñiy am mbégte jàkkaarloog yéen ci seen émission Xarfa Xuufa. Buñ nee Xarfa Xuufa nag, lépp lu jëm ci wàllu ñaan, lépp lu jëm ci wàllu sangat, lépp lu jëm ci wàllu seet, dañ koy waxtaanee. Buñ nee Xarfa Xuufa rek, ëmb na lépp te duñ bàyyi lenn. Ñi am mbégte jàkkaarloo ak yéen ci seen premier numéro Xarfa Xuufa. Waaye tey dañoo ñëw fii nga xamante ni mooy Géejawaay, seet si ki nga xamante ni ñi ko xam ñoo ëpp ñi ko xamul, muy Gaynde, di jàmbaar, di ndaanaan ci li nga xamante ni moom la nekk. Waaye liggéey bi nga xamante ni tey moo tax ñi seet si ko, bëri na ñoo xamante ni tey gëm nañ ko, bëri na ñoo xamante ni gëmuñu ko. Waaye lépp fii lay leeree, du mën a ñàkk tey ñu waxtaan ak moom lépp lu jëm ci wàllu Xarfa Xuufa. Kon Serigne Gaynde, ñu ngi lay ziar, di am mbégte fekk si la fi nga xamante ni moom nga ñu dalal, gis nataalu yanj yi nga xamante ni wër na la. Te yaakaar naa ni ku gis sëñ Fallou, gis maam Cheikh Ibrahima Fall, yaakaar naa ni ñaan gu nangu képp la fi nit ñi war a mën a jëlee. Ñu ngi lay siyaar, di rafetlu teewaay bi nga xamante ni teew nañ ko fi ak ni nga xamante ni moom nga ñu dalalee, ñu yaatal li nga xamante ni mooy waxtaan bi.
Ñoo ngi lay delloo siyaar bu baax a baax a baax, di nuyu waa àdduna bi yëpp, di nuyu waa Sénégal ñëpp, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp tey ñaanal ñëpp, di ñaanal xalifa général yëpp ak mboolem koo xam ne sol nga saw daal te islam rek tax laa jóg, sama borom yàggal fi lool te wéral la ci barke yonent Yàlla Muhammad, barke Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké.
Amin amin. Mais sëñ Gaynde, dañoo gis tey nga nekk ci li nga xamante ni mooy wàllu ñaan. Wàllu ñaan bi naka la la dikkee ba nga xëy xëy rek daal di ciy dugg? Loo jàng la wala loo donn la wala loo for la?
Waaw, wàllum ñaan ñun dañ koo donn, ndax damay dégg mbëri naan ñun xaalisu làmb la ñu ngénte, waaye ñun suñu baay ci lii lañ ko ngénte, suñuy maam ngénte ko ci, suñuy baay ngénte ñu ci. Ñun lii dong lañu xam, xamuñu leneen. Suñu kër boo fa demee, ñun ñëpp lii mooy suñu métier. Suñu maam doon koo xamante ni si sëriñ bee ko defar, muy Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa moo ko seexal. Waaye nag ci ay dogalam mu dogal ni lii moo doon métier, leen li ñu doon ko ci ñoom, li ci des nag mu doon loo xamante ni si dañ koo jàngi waaw.
Mais jàng bi amoon na ay jafe-jafe, ak ñaata at nga ko jàng wala ñaata weer?
Yii yaakaar naa ni man ba ma xàmmee ba léegi, jàng alxuraan, wàcc, def li ma war a def lépp ba noppi, sol sama dàll ci lii rek laa ko def. Oto bi nga xam ni moom la Yàlla dogal ni ma njëkk koo am ci àdduna, wallaahi la asim, dem naa, damaa dem ci sëriñ boo xam ne dafa wut turu Yàlla ngir mu jox ma ko. Ba ma fa demee mu laaj ma loo xam ne si aw ma ko, te am naa ab oto boo xam ne xaj na bu ma ko joxee xolam sedd. Oto ba noonu laa jëlee jox ko ak caabi ak yëpp. Te booba bokk na ci li nga xam ne sama àdduna ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, mën naa ne moom laa gën a bëgg, ndax bëggoon ko lool, doon ndaw am ko. Waaye booba xam naa li nga xam si moom la may jural ca kanam, ba tax na bi ma bëggee lool rek te li ma laaj aw ma lu doy noona, ma jël oto ba jox ko ko. Waaye li ma jural fi ma toll nii, mënuma laa wax lu mu doon. Bu ma ko waxee sax dañ naan damay ndamu wala damay kañu, te loolu Yàlla suñu borom rek ko baaxoo. Waaye sant nag moom ab jàmm bu ko neexee mu def ko. Sant ñi ngi sant bu baax a baax fi mu toll nii moom. Waaw, daj nañ ci lu ne, dëgg dëgg daj nañ ci lu ne.
Daj ngeen ci lu nekk, mais dañoo gis tey Sénégal, yow dañoo bëgg nga leeral ci askan bi, ndax am na ñoo xamante ni mën nañ seet waaye mënuñu jëflante ak nit ci wàllu ñaan. Léegi ci seet gi nga xamante ni moom la ñuy seet, ñoom ci la ci nit ñi daal di koy gëm, ñu boole ci loo xamante ni bokk ci. Yow suñu boroom dogal tey yow nga nekk ci milieu bi, léegi loolu yan kàddu nga ci faral di wax nit ñi, ak ndax yow da ngay seet wala doo seet?
Waaw, seet Yàlla dogal na ni danañ ko def, ndax lu ñu jàng la ba man ko. Am na ci loo xam si tamit lu ñu dikkal la, ñu jàngi fu ne nag, jàngi nañ réew yu bëree bëri, dem nañ Guinée, dem nañ Casamance, dem nañ réew mu ne daal. Mun duñ toogoon fii di la limal réew yi ñu dem yëpp. Benn dëkk bu naan Cotonou dem nañ fa. Waaye xam nga loolu nga wax tey, bu Yàlla dogaloon ni damaa génn ci dëkk yi, am na dëkk bu ma dem, dëkk boo xamante ni si fu ñuy wax Cotonou, da ngay dem ci sëriñ di fa wutub xam-xam. Boo demee ni ko nangam laa bëgg, mu wax la lam ca man, ni la demal ca diw sàngam, man naa la ca des. Fii nag ci suñ réew mi loolu moo fi manqué. Da ngay fekk koo xamante si daa man lii, mënul la ca des, waaye danaan la mën naa lépp, jël sab xaalis lekk ko ba pare, mu doon loo xamante ni si doy na waar. Du ni diwa lekk sama xaalis, dañ naan sëriñ si dañuy naxaate. Loolu bokk na ci li tax lii sax man nangu ko ngir toog ñu may génne ci ay internet ak yooyu. Waaye dëgg-dëgg doon na loo xamante ni si mosuma koo nangu, samay wajur mosuñu koo nangu. Waaye ñi nga xamante ni si dañ leen ci nax di leen ci def yooyu, ñoo ma ci topp di ma ci ñaan ngir ma wax ci, ngir ma wax ci, ngir ma wax ci, ba man tam ma di leen ci ñaan, di leen ci mocc.
Ba nu nangul ma ko. Ndax damay gis léeg-léeg sax ci internet bi ñoo xamante ni si man dañuy jël samay photo, dagg sama kanam, daal di jël sama yi nga xam ne moom laay liggéey ak sama tur fi mu yegg, daal ni ñoom ñooy sëñ gaynde, def ca seeni numéro. Wallaahi laasim, damay jekki-jekki rek ñu yónnee ma photo yi ak seen numéro yi nekk ca. Man damay mujj jaaxle lool, te ñooñee xam nga bu fekkee ne ay tappalekat lan, damay am ay jafe-jafe man, ndax dan naan sëñ gayndee ko def, te fekk na wallaahi laasim du ci man. Ba ci suñ bokki moodu moodu yi daa mujj ñoom ñëpp ni ma defal émission, ndax ñëpp xàmmee la, ndax li ñuy wane say yëf ci internet bi bëri na lool ak saw tur, ndax sama tur man yegg na fu nekk. Loolu suñ borom a ko dogal, du ci samay at, du ci dara, waaye dogal bu Yàlla bu wàcc sama kaw, ma nangu ko lool te di ko sant Yàlla, te ñaan sama borom bàyyi nu fi ñu gën fee yàgg lool ci barke yonent Yàlla Muhammad, barke Serigne Touba Xaadimu Mustafa. Sama bokki moodu moodu yi dañ maa topp di ma ci sonal ci lii nga ma wax nii, ndax dëgg-dëgg léeg-léeg ñu nekk ñoom bitim réew gënu nekk daan doole leen fa yóbbu, ñu doon ñu am jom nekk fa sonn lool. Léegi dañ leen léeg-léeg dañuy lal ba noppi ñu dàq leen, lañ laloon lépp dañ cay mujj di joggi muy tasaaroo. Ñu bëgg ay kayit nekk fii, bëgg a teral wajur yi nekk fii, seen bokk yi nekk fii. Tey jii bu ñu doon natt 200, dañ naan leen 2000 la ñuy natt, ndax defee ni yor nañ ko, te dañuy sonn lool. Sëriñ si di leen nax, di leen laaj ay sarax yoo xam ni dañ leen koy yónnee te duñ ko def, te loolu yëpp ngir bëgg lu baax rek a tax ñu di leen ko yónnee, bëgg a yokk a tax ñu leen ko yónnee te duñ ko def, te bu subaa buñ leen naxaatee ñu yónnee waat leen xaalis boobee.
Waaw, loolu sax dañ siy def taxaw seetlu, ndax boo xoolee ñiy yëngu ci wàllu mara, ñiy naxaate ci réew mi tey bari na. Mais ku mel ni yow tey, man yàgg naa dégg sa tur sax, mais maa ngi lay soor a gis. Mais dafa mel ni Serigne Gaynde yi dañoo bëri wala benn kese la ci réew mi?
Yàlla dogal na ni nag moom ñun sëñ gaynde moom, du ma ni bëriwul nag, ndax wenn tur dong Yàlla defaru ko, waaye ñun de moom lan mas a tudd, sunu sëriñ tudde ñu ko ci wàllu lii nga xam ne dañ ciy yëngu, mu jàmbaar gun ci jàmbaare, macha Allah. Loolu nag du loo xam ni ñun ñoo ko kii, xañ na dogalu Yàlla bu suñ borom tàbbal ci suñ jëmm ji, waaye du ci ñun, ñun doonuñu ci lenn, Yàllaa ko dogal. Sëñ gaynde yi, man de ñi ma gis ñëpp ñu tuddoo ko ci internet bi ak yooyu, sama yëf la ñuy jël daal di koy dugal, jël sama kanam dagg ko, jël seeni numéro def ja. Man ñooñu ma gis ñëpp ñu tudd ko dëgg-dëgg noonu la ñuy def. Sama bokki moodu moodu yi ñoom liñ leen ci nax bëri na, ndax dañuy dégg sama tur bu yàggul rek. Ndeysaan am na ci koo xamante ni si ak jigéen moo ko boole ak man, mujj gi mu dugg ci internet bi di xool ba xam li jigéen ji wax dëgg la, ndax dama man ak mënuma. Ndax xam nga sëriñ si ñoom mbëri làmb yi daanaka ñooyam, mbërum làmb buy def contrat fi mu ne day bàkku naan maa la man nangam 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 nangam, wax ba ni xaaw. Léegi nag ngir nga xam ne moo la man wala mënu la, faaw ngeen bëre, da nga koy ñam rek, boo ko ñamee rek di nga xam ba xam man na wala mënul. Waaw, faaw ngeen jëflante di nga xam man na wala mënul. Loolu moo bëri ci àdduna. Sëriñ boo dem danaan la maa man, maa man, maa man, waaye bu ngeen jëflantee di nga xam ba xam moo man wala mënul.
Waaw, ndax dafa am sëriñ yoo xamante ni souvent ñuy wax dañuy faj ci wàllu rab. Am na sëriñ yoo xam ne man gis naa ku leen yóbbul koo xamante ni day daanu rab, daanu rab bu doy waar, ñu wax nañ leen fay, ñu fay leen li nga xamante ni moom lañ wax. Mais bañ ko fa yóbboo sax gis nañ ni daanu rab bi nga xamante ni la doon def dafa yokku. Mais tey est-ce que Serigne Gaynde mii ñu seet si bokk na ci ñooñu wala bokkul ci ñooñu? Ak Serigne Gaynde lan ak lan lay faj ak ci lan ak lan la fajam yam? Ndax faj tamit war na am fu mu yam, mais da nga gis ñoo xamante dañ naan lépp la ñuy def.
Waaw, rab wax nga dëgg. Rab ñun sunuy maam di nga dégg ndaari ndaari, di nga dégg ñu naan guddi guddi wiiri wiiri jaari ndaari. Ndaari googu ngay dégg suñ dëkku maam la, ñun ñi suñ maama ko moom. Dëkk ba ndaari gàdd la tudd. Suñ maam moo fa daan faj ay rab, sarax yin ko daan indil muy bëy yeeg xar yeeg nag yeeg yin ko daan jox yooyu, mu di tuural nit ñi foofu di leen faj. Mbàq ya fa daan nekk nag, te dëkk ba booba bëriwut ay nit te bukki yi bëri nañ. Bu ngoonee bukki yi dañ daan ñëw di lekk si mbàq ya fa nekk. Ñu naan lu mu guddi guddi lu bukki wiiri wiiri jaari ndaari. Ñun loolu moom ay faji rab ak yooyu dañ koo donn ci suñ deret la nekk. Maanaam suñuy maam gone yi gën a tuuti suñ kër ay wàlli rab ak yooyu moom xaj naa man bu ma sori woon sax nga woo ma ni ma diw ay rab lay faju wala nangam, mën na maa woo gone ga gën a tuuti suñ kër ni ko defal ko nangam ak nangam mu def ko, te bu ko defee incha allahu rabbi suñu borom mën nu ci saa suturaal. Ndax xam nga dafa doon loo xamante tàggal ma samay baay mosoo ko dégg, tàggal ma samay maam rek ngay dégg. Kon dañ li wolof naan sëtay doon maam ja, buñ doon lépp it am na luñ ca jël ba noppi di dégg suñu ndigal wajur. Ndax suñu wajur day faral di wax naan nit dinañ ko laaj xaalis bu bëree bëree bëri, ñaanal ko mu gis ko, na la gënal nga nax ko ba lekkub junneem. Daa di wax ko, daa di jooy ni ku ci nax nit ba lekk ab junneem, maa ngi ñaan ci Yàlla ak yonent bi, di ñaan ci sama wajur wa nga xam ne bu dee liggéeyal na Sëñ Tuubaa ku ko ci def, daa di jooy daal ni ko ko ci def Yàlla na nga ko gis ci sa àdduna.
Moo tax ñun ñu maanaam rusuñ cee nax nit, dañ ko jomb. Ndax kat li nga rus da ngay jàkkaarloog moom rek rus ko. Ki nga rus da nga koy gis rek rus ko. Waaye li nga jomb buñ la tëjee ci néeg sax ngay xalaat ni Yàlla nga la tiim. Moo tax ñun dañ koy jomba naxaate.
Kon yow tey suñu la indiloon koo xamante ni rab moo ko jàpp, caméra yi ñëw fi comme niñ ñëwee nii, ñeme nga ñu tiimale la ak moom di xool ndax rab gi nga xamante ni nee nga da nga koy faj fan la toll ci mbir yi, ñu indi caméra yi wala boobaa du ko jàpp, ndax sëriñ ñi nga xamante ni dañuy nëbbatu dafa bari.
Ñun moom nëbbatuwun dëgg-dëgg, nëbbatuwun, ndax lii ma la wax nii, ma la wax nii, xam nga turu Yàlla doonul loo xam ne sax dañ koy ambila di ko yóbbu ci télé ki internet dëgg-dëgg. Boo ko waxee sax dina am ñu ne yow lu tax kon nga dem ci internet bi. Waaye li ko waral nag moo di daa am sama bokk yoo xam ne dëgg-dëgg dañ leen di nax rek, ñu dëkkee maa ñaan te ma di jullit nag. Te itam am na loo xam ne yaa ko moomal sa bopp, am loo xam ne doomu aadama yi ñoo ko moom. Loolu rek a tax ñu def lii nii, waaye ñun lii dañ ni woon duñ ko def mukk. Tey li ci gën a doy waar ma xamal la ko tey jii, boo doonee ab sëriñ te ñu bir ni la da ngaa teg sa mbir ci yoon, ñu bir ni la yow dëgg rek nga teg sa mbir, du yow ñi nga xamante ne si yow sa wax ji boo ko waxee ba noppi ña lay saaga doonu ñi lay seetaan. Sa bokki sëriñ ci boppam ñooy xam ne lii ngay wax arrangé wu leen, ñooy yebal ay nit ñooñu ñëw di la saaga.
Ñu bundu xataal.
Waaw kay, ñoo yebal ay nit nag ñooñu di bind di la saaga. Bu ko defee nga defee ni ay nit lañ yoo xamante ni si dan laa xam, wala ay nit lañ yoo xamante ni si da ngaa jëflante ak ñoom. Man ñi ma jëflanteel buñ ñëwoon fii tey jii di wax ñoom ñëpp, yow boo moytuwul sa yaram day daw. Ndax man léeg-léeg damay ñaanal nit ba mu yàgg sax, wallaahi la asim doo yor paas ma yëkkati paas jox la ko. Barke alxuraanu karim, da ngay ñëw fii ma ñaanal la ba noppi faj la ba nga wér ci kàttanu sama borom, ma yëkkati paas jox la ko. Waaw, bu ay wàllu rab ak yooyu moom tey jii ni buñ ko doon faj, bu la neexee nga indi télé yëpp ñu toog di seetaan. Bu dee dof la tey jii, bu ñun suñ kër bu fab dof duggee, dan daa wax naan kër gee day bu fab dof duggee bu wérut dof ba doodut wérati. Boo ñëwee fenn dëkk ca Touba wala nga dem Daari mbaa Ngaar, dan daa wax suñ kër ñun dof bu fa dugg bu wérut dootul wérati. Loolu nag du ci ñun, xaj na mbirum Yàlla moom dogal ci ñun. Waaye yooyu moom dëgg-dëgg mën naa ni dañ koy fowantoo waaye.
Dañ koy foyee. Waaye kii wax loolu ba tey mbokk yi mooy Serigne Gaynde. Yaakaar naa li mu wax ci li nga xamante ni moom mooy wàllu rab, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Waaye tey damay ñëw ci li nga xamante ni mooy ki nga xamante ni liggéey da ko jàpp. Moom dañ koo liggéeyee liggéey liggéey ba tànk yi di neew yi, xel mi soreetut, munta jug doxi ay activité am. Kooku lan nga ci mën?
Waaw, koo xam ne dañ laa liggéey moom, liggéey ak yooyu dëgg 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 am na ci loo xamante ni si luñ doon la. Ban ko doonee ba noppi nag, buñ ko defalee nit bir na ni moom luy nangu lay doon. Waaye danoo demaat jàngiwaat yeneen yoo xam ni dañ ko ci dolli, ndax doomu aadama yi ñoo toll foo xamante ni si xaar dañ koo mënatul léegi. Moom da nga leen di defal rek ñu gis seen xol sedd. Boo leen defalee mu yeex sax te mu wóor ni leen dina nangu, balaa moo nangu mën nañ laa sànni ay xeer. Moo tax léegi ban doon ne loolu ba noppeet danoo demaat jàngiwaat yeneen yoo xamante ni si buñ la ko defalee ci kàttanu suñu borom, bu dee ay liggéey ak liggéey moom ca saase lañ koy dindil nit, du xaar suba déedéet.
Ay ñaata minute?
Moom dañ lay jox liñ lay jox nga jëfandikoo ko rek ca saase.
Serigne Gaynde, ci télé bi ngay waxee de, te yaakaar naa ni sénégalais ak askan bi yëpp dinañ ko seetaan ak waa diaspora bi.
Man bu ma sañoon lii may def nii, bu ma ko defee ñi nga xam ne ñoo ma jox ndigal ni ma naa ko def dañuy ñëw toog ngir ne la man mii toll naa foo xam ni mënumaa am dara, wala tolloon naa foo xamante ni si lu ma yaakaar mu tas. Waaw, ndax ab liggéey day dalay yàqal ba yàqal ki nga xam ne dalay dig. Fi mu ne dañ lay liggéey ba doomu aadama bu la diggee sax moom lim la war a jox du ko amati, te fekk na yow sa umu googu nga umu yaa ko far yàqalaale. Waaw, ndax nit ki kat bu fekkee ne da ngaa umu wala yooyu ngir mu jox la du mën a yomb, ndax bu umu bu amee dana la jox, te fekk na yow yaa tëju say mbir a tëju ba nit ki sax digg gim la jox war la ko jox, yow da nga koy tëjaale bu demee la muy lijjanti sax dootu ci jotati. Waaye ñoom bu ñu ñëwoon fii dinañ la wax ne la Sëñ Gaynde mii moom am na lu ñu dimbali.
Am na lu ko Yàlla may. Mais dama gis fii ay bi ndaala xawma lan la nii lu am ay xaalis. Man sax mbaa laal ko wóor na ci man fi mu ne. Waaw, gis nga mi ngi nii, lii nii moom ngay seetee wala lii da nga ko samp nii rek?
Waa, lii nag moom laay seete, lii moom laay seete. Ñun seete dërëm dañ koo doon, ndax seet la goo xamante ni si lee nga gis ne muy béjjën bii day wax ak ñun buñ toogee di la seetal. Mën na laa wax a wax wax ba tudd la.
Day wax ak yow.
Waa, day wax.
Fi mu nekk nii mi ngi wax ak yow.
Waa, day wax.
Ana lan la wax?
Waaw, bis bu set.
Waaw, waxu la ci man dara.
Jàmm rek. Maanaam moom day wax ak ñun. Moom day wax buñ lay seetal day dema dema dem ba duñ tuddal ay tur ñoo xamante ne si dañ lay def, wala ñoo xamante ne si boo demee ñu lijjanti la wala dara. Moom lee ngay gis ne te buñ sañoon dañuy seeti junni wala ñuy seeti million, waaye gis nga ko, Moom lee dañ ci seet, waaye kéemaan la daal goo xamante ni si suñu borom dogal na ni moom daal xañ na mbirum Yàlla la daal, mbirum Yàlla la. Ndax am na loo xam si boo ko waxee sax bu yàggee mën nañ da ngay bàkku, te bàkku moom suñu borom rek mi nga xam ne moo sàkk jaam ñi moo ko yeyoo dëgg-dëgg. Ay jaam lan rek. Sant daal ñu ngi koy def, sant daal lan war def te ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Waaw, Yàlla na sant yàgg, ndax gis nañ dërëm yi bari na fi loolu loolu. Waaye damay ñëw ak yow ci wàllu sport, moo xam muy football bi, moo xam muy basket bi, moo xam muy làmb ji. Di ngay faral di liggéey ak ay mbër?
Mbër bëri na lool.
Ñu mel ni kan?
Yii loolu nag xam nga tamit wàllum sëriñ daa doon loo xam ni ndeem daa romb bunt kër yu bëree bëri bëri, romb kër yu bëri ñëw ba ci yow, te ba mu ñëwee ubbi woo sa bunt, ubbi woo sa palanteer, daa tëjoog yow ci biir, sutura rek a tax mu def loola. Kon boo ko weeree rek doonatoo koo xamante si ku ko suturaal la, te suturaal taxoon mu ñëw ci yow, loolu rek a waral. Waaye tey jii buñ ko doon lim, man laa tuddal ñoo xamante ni si danga naan ah ndeke ñooña fii la ñuy ngemboo ci wala fii la ñuy defaroo ci yow. Waaw, ñun.
Mbër dina ñëw ci yow nga xam ni kii du am ndam, mënuma ko ñaanal, ma bàyyi ko mu dem, wala di nga gis mbër mi xam ne du am ndam nga jëm ko ñaanal ba suñ borom defal ko ndam?
Léeg-léeg da ngay ñëw mu leer la, mu leer ñu ni ci kàttanu Yàlla yow doo am ndam, ñu ne la ah gis nañ ni doo am ndam de, waaye li Yàlla may woon bu dee jeexut te nga xam ne mën nan ko, mën na laa defal ba nga niil, ndax xaj na boo daanee daan boobee du baax ci yow.
Mbër yi nin ci làmb ji yëpp, kon yow daa mel ni sa loxo mi ngi ci.
Am na ci loo xamante ni si, am na ci loo xamante sama loxo ngi ci, ndax xam naa ni daal am na ci ñoo xam ne boo leen daanee jekku na la jekk boo xam ne boo leen daanee dootoo daan, waaye mën na noo fexe ba ngeen niil, nga xam ne doo ko daan te du la daan. Waaw, loolu moom mën nañ ko. Am na ci ñoo xamante ni si tamit mën na laa jekku ba war laa daan, ñu fexe ba nga daan leen. Waaw, loolu tamit mën nañ ko. Te it ñu ngi ciy jëflanteeg ay mbër yu bëree bëri sax. Loolu moom mënuñoo toog fii di ko lim, ñu bëree bëri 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 bëri.
Ñu bëree bëri. Ñëw leen seet ci Serigne Gaynde mi, am na lu ko Yàlla may de. Waaye ci wàllu football bi, am na joueur yoo xamante ni yaa ngi liggéey ak ñoom, ñu nekk extérieur wala ñu nekk fii ci pays africain yi, wala amul benn joueur boo xamante ni liggéeyoo ak ñoom? Ak Coupe d'Afrique bi boobu ba léegi mënuñoo fexe ba jël coupe, te ku mel ne yow ne ci réew mi, mos nañ la contacter wala mosuñu la contacter?
Loolu moom miraaran miraaran, mën naa ni sama tukki yi ma jot a tukki yëpp loolu moo ma yóbbu. Ñoo xam ni dañuy football jële ma fii yóbbu ma.
Coupe d'Afrique.
Bëri waaw, xam nga tamit day am loo li ma la wax léegi rek, xam nga sutura tamit daa am solo. Waaye man tukki yi ma tukki yëpp daanaka ay football lan may jële di ma yóbbu, wala ñoo xam dañuy am ay jafe-jafe wala yooyu, wala wàllum ngóora ñu woo ma ci ma dem faj ko, ndax yooyu daa doon loo xamante ni si loolu moom man ay football ak yii sax ku ci waxtaan ak man ak ay làmb ak ay xeeti ngóor ak yooyu ak i liggéey ak yooyu ak i wërsëg ay ree damay jàpp. Man daanaka boo ma fëgg, boo ma ñëwoon fekk ma tëddi nelaw nga fëgg ma ni ma nangam dong, man yaakaar man pare naa, man pare naa ngir defal la ko, wallaahi asim pare naa ngir defal la ko. Te lu mu mën di doon boo ma yeewee rek, ah lu ci ëpp bokk ci lin man, boo ma yeewee te ma man ko, bu may jóg rek mën naa la ko defal, Yàlla suñu borom xam na ko. Waaye ay football ak yooyu moom mën naa ni sama tukki yi ma tukki yépp daanaka moom lan ma yóbboo. Waaw, te ñii ma miin ni sama njaboot gii taxaw nii, ñoom xam nañ ni boo ñii taxaw nii dama naan Sénégal gii wax dëgg Yàlla bu ma sañoon ni may def nii toog sama ruq rek toog nëbbatu ak yooyu ci laay nekk. Man daanaka waa bitim réew footballkat yi fa nekk du ma ni ñëpp xam nañ, waaye ña ma fa xam bëri nañ lool, bëri nañ lool, macha Allah, ñu ngi sant bu baax nag.
Mais ngay liggéey ku fi nekkul ak ngay liggéey koo xam te mi ngi fi, ban liggéey moo gën a yomb?
Benn jafewu ci, dalay jaral rek. Xam nga Yàlla, xam nga da ngay gis borom xaalis nga topp ko di ko tagg naan ko diw diw diw, mu yëkkati xaalisam te soxla na lam lay jox de, waaye dala ko jox ngir daa bëgg yëg gi nga ko yëg mooy sedd ab xolam, yëg gi nga ko yëg mooy sedd ab xolam. Te ndeem doomu aadama moo bëgg ko yëg, rawatina Yàlla. Ak ruu bu màndee ci Yàlla rek, Yàlla mën na laa rus, Yàlla mën na lay tin ba loo ko ñaan moom Yàlla mu fekk la ca may la. Ñaar yëpp a yam, ñaar yëpp ñoo yam. Liggéeyal ku fi nekk ak ku fi nekkut benn la, benn méttiwu ci, day fekk mu jaral la ko rek. Ndax li ngay liggéeyal ku fi nekk moom ngay liggéeyal ku fi nekkut. Xañ na xaw na noo amu wuute tuuti ci ku fi nekkut, ndax toogaay ba dina metti, di nga toog ay guddi yoo xam si doo ko dallu, doo def yooyu. Loolu rek mooy yi nga xamante ni si moo ci kii, waaye benn méttiwu ci pour man. Boo ko tàmmee daal defe naa ni benn méttiwu ci, te ñun dafa doon loo xam dañ ko tàmm, ndax ci lañ juddu fekk suñu bàyyi dina ko defloo naan defal ñu nangam, defal ñu nangam, ñu dooni gone ñu màggaaleeg loola, moo tax yëf yi méttiwut ci ñun. Waaw, loolu méttiwut moom dëgg-dëgg.